Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mu teg ci ñaan gi tudd yaa rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa azimi sultaanika. Kon boo koy jàng moom it boo fekkee ñetti yoon nga koy jàng. Boo demee ci Ibnul Maaja wax na ne jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Omar, mu wax na yonentu sallallahu alayhi wasallam nee ne haddasuhum anna habdan min ibadillahi, nee ne moo leen nettalil moom yonent bi ne ab jaam bu bokk ci jaamu Yàlla yi te gëm Yàlla, saa bu waxee yaa rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika, mu wax ñaan gi, kooku fa addalat bil malakayni falam yadru kayfa yaktubaani haade, maanaam day tëb malaaka yi duñ xam nuñ koy bindee ngir payor yi ci nekk. Waaye nee na malaaka yi nag am nañ aw lay fa sahida ila samaay, dañuy yéeg ci kaw asamaan. Comme bi jaam bi waxee ñaan gi mënuñ koo bind, xamuñ nuñ koy bindee ngir yiw yi ci nekk dafa bëri ba kenn mënu koo bind. Malaaka yi nag daa di yéeg ci kaw asamaan, wa qaala ya rabbana inna abdika qad qaala maqaalata la nudri kayfa naktubaha. Yow sun borom, sa jaam bi kat ñaan gi la wax, cante la ko te ñun mënuñ koo bind, xamuñ nuñ koy bindee sax. Qaala Allahu azza wa jalla wa huwa alam. Yàlla nag moo xam bi ma qaala Abdu li jaam bi wax. Maa saa qaala abdi qaala ya rabbi, saa bu jaam bi waxee ne ya rabbi, innahu qaala ya rabbi lakka hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Fa qaala Allahu azza wa jalla lahuma uktubaha kama qaala abdi. Ni sama jaam bi waxee rek bindee leen ko noonu, dee leen ko bind rek, payor gi daal bu mu am fi mu yem mukk, xataa yalqaani ba keroog muy dajeeg man, fa aj siihi biha, ma di ko pay rek. Kon saa boo waxee ñaan gi ba keroog ngay dajeeg Yàlla, malaayka yi ñu ngi koy bind, duñ noppalu mukk di ko bind. Mbokk yi, kon lii ñaan gu am solo la, ak lu mel ni jasallahu sayyidana wa nabiyina Muhammadan sallallahu taala wa sallam ana xayran bi awlo. Bu ko jaam bi waxee, maanaam bis ba mu ko wax ba at mi di del si, malaayka yi ñu ngi bind payor gi rek. Kon yaa rabbi la kalaam du ko maa yanbaghi li jalaali wajhika wa azimi sultaanika, ñaan gu ama am solo la. Dégg nga? Kon képp koo xam ne wax na ko, malaayka yi da leen di tëcc bind ko. Waaye nee nañu malaayka yi dañuy dem ba ci Yàlla na ko, sa jaam bi kat wax na ñaan gi, canteelo ko te ñun mënuñ koo bind, xamuñ nuñ koy bindee. Yàlla ne man xam naa ko. Dégg nga? Yàlla ne saa bu sama jaam bi waxee ñaan gi, mu digal malaayka yi ne leen bind leen ko, dee leen ko bind rek ba keroog muy dajeeg man. Su ko defee bu dajeeg man ma pay ko ko, bu dajeeg man ma pay ko ko. Kama qaala abdi hatta yalqaani rek fa ashihi biha. Nu mu koy waxee rek ma di ko bindalee ci waxtu wu ne, malaayka yi kon duñ dañ mukk di ko bindal jaam bi koy wax. Yaa rabbi yow sun borom, laka ñeel na la alhamdu mboolem xeeti cant yi, kama yanbiqi comme ni nga xamee noonu la yellee li jalaali wajhika ci màggug sa jëmm ji, wa asimi sultaanika ak rëyug sa pouvoir, maanaam sa kàttan, sa nguur. Yàlla daal mboolem xeeti cant yi ñeel na la yow kott, te ni mu yellee nag lañ la koy joxee.
Te cant gi buñ la ko jox dañuy xool sa jëmm ji ni mu toll rek, tolluwaay boobu ñu joxe la ko noonu. Waaye itam dañuy xool sa nguur gi ni mu toll rek ñu joxe la ko noonu. Googu cant kenn xamul nu mu toll. Kon yaa rabbi yow sama borom, laka ñeel na la yow dongo alhamdu xeeti cant yépp. Waaye nag kama yéen bixi comme ni mu yellee li waj li jëlaali wajika ci màggug sa jëmm ji. Dañuy xool sa jëmm ji ni mu toll rek ñu joxe la ko noonu ndax noonu la yelloo. Sa jëmm ji yelloo na ko. Waa ci mi sultaanika ak rëyu sa nguur. Dañuy xool sa nguur gi ni mu toll ba tey ñu joxe la ko noonu ndax noonu nga ko yelloo. Kon booy jàng xasida booy see ci moom salaasan ñett yoon nga koy jàng. Mu teg ci raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Hadis boo xam ne am na ñu koy dayefal, waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax. Te wax na ci digg na ci itam ay neexal yoo xamee ne neexal yu am solo la. Wala nga ne neexal sax mënul ko féete kaw, ndax ku la warlul aljana ba noppi jàpp sa loxo dugal la aljana, ah boobu neexal defe naa ne neexal boobu moo féete kaw ci neexal yi, ndax nit ñëpp aljana lañ bëgg a dem. Raditu gërëm loo naa billahi Yàlla rabban mu doon sama buur bi may jaamu ba noppi mu di ma yar. Wabil islaami gërëm loo naa lislaam doylu ci moom diinan mu doon sama diina. Wabi sayidina doylu naa ci sunu sang bi Muhammadin Muhammad sala Yàlla nu julli allahu Yàlla alayhi ci moom Muhammad moomee wasallamu mu dolli ko wóolu nabiyan mu doon sama nabiyu wa rasulan doon sama rasul. Mooy ba feeg see salaasan ko koy wax ñetti yoon. Mooy gërëm naa Yàlla mu doon sama borom bi may jaamu ba noppi mu di ma defer di ma yar. Doyloo naa lislaam mu doon sama diina, kon nag soxlawuma beneen diina. Doyloo naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon sama yonent. Kon gis nga, waaye nekkul lu ñuy wax rek, lu ñuy pratiquer la. Ndax bi ngi ne gërëm loo naa Yàlla, da ngay nekk ci lu neex Yàlla kat ba noppi nag di ko jaaree ci lislaam, ba noppi nag di jaaree ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon indi na fi islam ak baat tur yonent bi. Kon nag islam ci Yàlla bee ko mu jox ko yonent bi. Kon nag da ngay sax ci li Yàlla bëgg te daw ay teram yépp, loolu mooy gërëm naa Yàlla. Ba noppi nag di ko defee ci lislaam, ndax nit ki mën naa def lu baax te du ko teg ci lislaam, du ko teg ci ngëm Yàlla. Waaye ba noppi nag di ko topp sunna. Nit ki mën naa nekk ci lislaam ba noppi te du topp sunna. Waaye kon gis nga dafa làmboo lépp. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ci saabi la bokkoon, nee ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala man qaala raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin rasulan, kooku wajabat lahul jannatu. Abi Sa'id al-Khudri nee ne Abu Sa'id al-Khudri nee ne yonent bi nee na ku wax baat yi ma wax léegi, nee ne sun borom dana ko warlul aljana. Maanaam ci kàttanu sun borom, maanaam moom yonent bi moo ko warlul aljana, waaye ci coob rek Yàlla. Wajabat lahul jannatu. Kon kuy wax baat yi nekkul lu ñuy wax rek, waaye lu ñuy pratiquer la. Doyloo Yàlla ci jaamu ko, jaare ko ci lislaam, topp yonent bi ci sunnaam. Kooku buñ ne la wajabat lahul jannatu war nga koo gëm ne yonent yi war na la aljana. Ndax yonent yi loolu rek mooy seen mission, lañ leen yónni mooy ñi jaamu Yàlla, te mooy loolu mooy raditu billahi rabban. Waaye ba noppi lislaam gi ñu wàcc ci ñoom mooy wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin rasulan. Kon nag ci ay tànkam war a topp muy sunnaam. Kon yonentu nee ne wajabat lahul jannatu, ku wax ñaan gi ma warlul ko aljana. Loolu kon lu amam solo bokk yi. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu nee ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala ya Aba Sa'id man radiya billahi rabban. Gis nga firi na ko. Nee na Abi Sa'id nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam darma yow Abi Sa'id, ma wuyu ko, mu ne ko mu ni ma man radiya billahi rabban, maanaam ku gërëm loo Yàlla muy sa buur, doyloo Yàlla di jaam di ko jaamu di daw ay tereem mu doy la sëkk. Wa bil islaami diinan nga di ko jaaree ci lislaam def ko muy sa diina. Wa bi Muhammadin nabiyan nga doylu ci yonent mu doon sa yonentu, kooku wajabat lahul janatu, danaa ko warlul aljana. Nee na Abi Sa'id nee na ba ko yonent ba xare fa hajjiba laha Abu Sa'id, Abu Sa'id dal di yéemu. Fa qaala ahit alayya ya rasulallahi, fa faala suma qaala wa uxra yurfa'u biha al abdu mi'ata darajatin fil jannati kama bayna kulla darajatayni kama bayna samaa'i wal ardi. Qaala wa ma hiya ya rasulallahi? Qaala al jihaadu fi sabilillah, al jihaadu fi sabilillahi. Abu Sa'id nee na mu tegal ma ci ne ma wax na ko waxalaat ma leneen loo xamee ne danaa ko def. Nee na mu waxalaat ma beneen ne ma lii ma lay bëgg a wax de yow Abi Sa'id boo ko defee sunu borom dana la yëkkatil 100 daraja ca biir aljana. Te Daraja junni ci téeméeri daraja ju yooyu mu ngi toll ni diggante asamaan ak suuf ni mu sëriwantee. Abi Saïd nee na ma gën a njëkkatu na ko waxal ma ko ma def ko gaaw. Mu ne ma al jihaadu fi sabilillahi, al jihaadu fi sabilillahi, mu baamtu ko ñaari yoon. Ni ma jihaad yoonu Yàlla te Yàlla tax. Nee na képp ku koy def, moo xam nga antoonu yonent bi wala ñëw ci gannaaw yonent, fexe ba not sa bakkan, not sa bànneex, ba léegi mi ngi am. Nee na képp ku koy def, jaam ba ko def, suñu borom dana ko yëkkatul téeméeri daraja ci biir aljana. Te diggante bépp daraja dafay toll ni diggante asamaan ak suuf. Nee na ma ne ko loolu mooy lan? Mu ne ma mooy jihaad yoonu Yàlla, jihaad yoonu Yàlla. Kon loolu lu am am solo la. Kon yonentu nee ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Képp ku koy wax te di ko jëfee moom la ci jublu, waaye nekkul ku ko wax rek. Ku ko wax kooku yonentu nee na warlul naa ko aljana. Mu teg ci subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa sinnata arsihi wa midaadi kalimatihi salaasan, moom it ñett yoon nga koy wax. Te mooy subhanallahi, tudd naa selluk Yàlla di ko sëril lépp luy xeeti nanqis ak manki di maa ngi ko koy sëril. Wa bihamdihi, mbir moom mooy aji lamboo sant ko ba tey. Adada xalqihi, lu toll ni limi ay mbindeefam yëpp, wa rida nafsihi ak ngërëmuk bakkan yëpp, wa sinnati arsi ak diisaayu aras ba, wa midaadi kalimaati ak limi ay baatam, ay turu ay turam moom Yàlla. Lépp loo xam ne ay baati Yàlla rek. Nee na maa ngi tudd selluk Yàlla di ko sëril lépp lu yellu ci moom. Waxtu wu ne ma di ko sant ci samay cër, sama xol ci waxtu wu ne. Lu toll ni limi mboolem mbindeefam yi noonu laa koy cantee. Waaye ak mboolem bakkan yi nga xamee ne jot nañ ngërëm ak Yàlla. Dégg nga, lim bu toll noonu laa koy sant moom Yàlla. Dana bëri. Waaye lu toll ni diisaayu xaras kenn xamu nu mu toll, mu ne lim bu toll noonu lay sant Yàlla. Waaye itam ak lu toll ni limi baati Yàlla yi. Lim bu toll noonu waxtu wu ne maa ngi dàqal Yàlla lépp loo xam ne xeeti naqis la, di ko sant ci lim yu toll noonu. Lim bu toll ni limi mbindeefam yi ak maanaam bakkan yi nga xam ne Yàlla gërëm na leen, ak lu toll ni diisaayu aras, ak lu toll ni limi ay baata moom Yàlla, lim bu toll noonu moom laa koy sant ci waxtu ne, di ko sëri lépp loo xam ne xeeti naqis la, di ko takkal lépp loo xam ne xeeti mat la. Kon boo fekkee muy boo koy jàng salaasan, ñetti yoon nga koy jàng. Moom it ñaan la goo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci Juwayriyatu lu am solo. Te nettali boo xamee ne Ibnu Abbas di Abdullahi Ibnu Abbas moom mi nga xamee ne mooy fóore xeer wi, nettali boobu da ko jëlee ci Juwayriyata, kenn la ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ana nabi sallallahu alayhi wasallam xarraja min hindiha bukratan. Nee na yonent bi dafa génnoon bàyyi ko fi moom ci waxtu njël suba. Moo tax ma ne xiina sala suba, waxtu woom jule suba ba noppi. Xëy na néeg Juwayriyatu la nekkoon. Nee na yonent bi bàyyi ko fa, fan la jëm? Mu ne wahiya fi masjidiha, fekk boobu ma ngi ca biir jàkk ja. Nee na suma rajaxa baxda an addaha, Juwayriyatu nee na nag dellu si na gannaaw ba mu julee yor yor. Bam dellu soo lan la def? Mu ne wahiya jaalisatun, dafa ñëw toog ba noppi nag. Fa qaala ma silti ala alhaali allati faaraxtuki alayha. Mu ni ma yow Juwayriyatu, melokaan wi mu la bàyyikoon booba léegi teqali ko moom, yaa ngi jaamu Yàlla di tudd Yàlla rek. Xaalat naam, ma ne ko waaw waaw, man Juwayriyatu, man Juwayriyatu, ma ne ko waaw waaw, bi nga demee bàyyi fa ba léegi daal sama melokaan wi taqali ko ak moom. Qaala nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi na ko laqad qultu baxdaki arba'a kalimatin salaasa maratin law wusinat bima qulti munsal yawmi la wasanat huna. Dal di koy jàngal subhanallahi wa bihamdihi adada xalqi wa rida nafsi wa zinata arsi wa midada kalimatihi. Kooku Muslim sax indi na ko. Waaw, mu ne ko yow Juwayriyatu, ba ma génnee dem ca jàkk ja, wax naa sa gannaaw ñeenti baat, ñeenti baat, wax naa ñeenti baat ñetti yoon, yoo xamee ne mboolem li nga wax ci bis bi yëpp boo leen waxoon baat yooyu dana ëpp li nga wax ci surna bi yëpp. Boo yendu woon masalan di tudd Yàlla di jaamu Yàlla, la nga wax ci surna bi lépp boo waxee baat yi ñetti yoon rek, maanaam mu ëpp leen, mu wat leen, mu wat leen, mu ëpp leen fuuf ci payoor ci xeeti yiw. Kon laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salaasa maratin, maanaam wax naa sa gannaaw ñeenti baat ñetti yoon laa ko wax, yoo xam ne law wusinat bi ma qulti munsul yow mi, buñ leen tollale woon li nga wax ci bis bi yëpp, la wasanatu na konoon mu wat leen de. Lu ci nekk ci xeeti yiw kenn xamu nu mu toll. Kon loolu waxoon na ko soxnaam su tedd sos di Juwayratu, gannaaw ba mu demee ci jàkk ji ba ñëw na ko wax naa sa gannaaw ñeenti baat yoo xam ne li nga wax ci surna bi yëpp, boo leen waxoon ñetti yoon rek konoon mu wat leen. Kon loolu yiw yi day tegtal ne kenn xamu nu mu toll.
Boo demee ci Tirmisi nim ko nettalee dana ko ala uhallimuka kalimaatin taqulinaha, ndax yow ala uhallimuki kalimaatin taqulinaha. Nee na dafa wax soxnaam jooyreetu moom yonent bi na ko ndax duma la xamal ay baat yoo xam ne nga leen di wax, ci la ko nettali baat yi bam jeex. Kooku moo xaasa hadisun xasanun sayihun, xadis bu wér wér la. Waaye lu ci mënta ko am daal ñaan la goo xam ne saa boo ko waxee kenn du xam yiw yi num toll. Maanaam boo ko xasee wax, maanaam yow kenn jotul la ci yiw ci surna bi nga ko wax yow ñetti yoon rek nga koy wax ko. Kanaa ku def lu ko ëpp képp, waaye nag ku deful li nga def moom yaa ko ëpp payor fa Yàlla fuuf. Ndax ñaan gi ci boppam boo xool maxnaa bi loolu rek lay firi. Xadada xalqi yi, subhaanallahi rida nafsi, subhaanallahi rida nafsi, subhaanallahi rida nafsi, subhaanallahi sinata arsi, subhaanallahi sinata arsi, subhaanallahi sinata arsi, subhaanallahi midaadi kalimaati, subhaanallahi midaadi kalimaati, subhaanallahi midaadi kalimaati. Yii day mel ni benn bu ci nekk sabbal nga ci Yàlla sëril ko lépp lu yellut ci moom. Moo xam midaadi kalimaati wala sinata arsi, benn bu ci nekk, wala rida nafsi, benn bu ci nekk, wala adada xalqi, dégg nga, benn bu ci nekk day mel ni sabbal nga ci Yàlla sëril ko ci lépp lu yellut ci moom, delloo ko ci Yàlla njukkal gërëm ko ci. Kon lii képp koo xamee ne wax na ko, yonent bi nee ne képp koo xamee ne waxul lu nu mel moom ñaan gi, yow buñ nattoon moom kooke nga xam ne dafa yendoo tudd Yàlla wala jaamu Yàlla jullee ci yëpp, ñi xool ne wax nga ko ñetti yoon rek sa payoor moo koy wax, moo koy ëpp doole foofu. Kon noonu li ci nekk ci xeet yi kenn xamunum toll. Mu teg ci ñaan gii di hasbi Rabbul minal marbubiina, hasbi al xaaliqu minal maxluqiina, hasbi rasiqu minal marsuqiina, hasbi al maanihu minal mamnuhiina, hasbi man huwa hasbi, hasbi man lam yasal hasbi, hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, yallahu ya rahmanu ya rahimu ya sal jalali wal ikram, ya karimu inni as'aluka al jannata bila amalin amiltuhu wa a'uuzu bika minan naari bila sanbin taraktuhu, wa as'aluka bi sitrika allazi la tusiluhu riyahu wala tuxriquhu rimaahu an tasturani fi daarayni wa an tahfasani fiha bi jaayi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. Ñaan gi nga xam ne moo tudd xasbi rabbu minal marbubiina xasbi al xaaliqu, boo demee ci imaamu Sadiq da koo tuddee duha uli sadaidi, maanaam ñaanu ku nekk ci ay tartar ay jafe-jafe. Boo ñaanee ñaan yi sun borom xettali la musal la ci xeeti tartar yi ngay dund. Ba tey yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaan gi daan na ko wax Isa asaabahu hammun aw xammun aw karbun yaqulu hasbi rabbu minal ibadi hasbi al xaaliqu minal maxluqina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey wax nañ ne bu ko njàqare dalaan wala ñagg-ñagg xol wala xeeti njàqare gu mën a doon, daan na wax hasbi rabbu minal marbubiina hasbi al xaaliqu minal maxluqina ba ñaan ga jeex. Kon ñaan la goo xamee ne bari na ay tur yuñ ko tuddee. Tuddee nañ ko alkaafiyatu saral ahdaa yi, maanaam luy fekk mboolem ay noon yi. Boo taxoog ñaan gi sun borom musal la ci de. Abo Janfar moomu nga xam ne mooy Abo Janfar Muhammad Ibnu Aliyu, ñaan gi daan na ko joxe lu bari. Wax na ne képp koo xamee ne wax na ko gannaaw julli fajar, kooku doo am benn aajo lurut Yàlla yombalal na la ko, te Yàlla dana la fegal lépp luy ñagg-ñagg xol, ay xeeti njàqare yëpp sun borom dana la ko fegal. Kon moom daan na ko joxe. Muy ñaan gi di hasbiya rabbu minal marbubina hasbiyal xaaliqu minal maxluqina. Waaye daal li gën a wér mooy ñaan ak imaamu Sadiq loxoon ngir lan? Fil ixtisaari minal addu yi, ci wëttandiku ay noonam. Bu daan wëttandiku ay noonam fu mën a jëm rek ñaan gi la daan jàng, te mooy hasbiya rabbu minal marbubina hasbiyal xaaliqu minal maxluqina. Kon daal ak ñaanam loon moom imaamu Sadiq. Ñaan la goo xam ne daal ba tey tuddee nañ ko du'a un lil barakati wal maxfirati wa risqi ba'da salaatil fajri. Maanaam képp koo xam ne julli nga fajar ba noppi jàng ñaan gi, Yàlla dana defal barke boo xamee ne dana la yéem lool, waaye itam dana defal njëggalam, dana la defal li ñuy wax wërsëg gannaaw boo jullee fajar jàng ñaan gi sunu borom dana la ko defal. Waaye daal ñaan la goo xamee ne yàgg na fi lool. Waaye nag laa yesiwu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala yesiwul amalu bihima. Nee nañu wax gi ñu wax ne dafa bay ko ci yonent bi moom kooku wérut, waaye ñaan la gu fi yàgg. Saxaabi yi daan nañ ko def, taabiina daan nañ ko def, di ko kaaraangele seen bopp, seen digganteeg seeni noon ci wàllu aduna, sun borom musal leen ca. Daan nañ léemoo ñaan gi. Wax gi ñu wax ne ba tey ne yonent bi daan na ko def saa bu ko ay njàqare dalaan, mu daan wax xasbiya rabbu minal marbubiina wala xasbiyal xaaliqu minal maxluqina ba ñaan gi jeex.
Loolu booy xool ay borom xam-xam wax nan ko, waaye xadis boobee dañ ko daxeefal, mooy dañuy wax na dafa doodi. Boo demee ci rawaahu Ibnu Abi Dunya ci téereem boobu tudd al faraji baxda siddati, dañuy wax ne wa huwa da'ifun, xadis bi dafa doxadi, maanaam nekkul xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko jëlee wala daan na ko wax ak nangam. Nee nañ loolu daal mu xadis la boo xam ne bu doxadi la, waaye daal ñaan la goo xam ne yàgg na fi lool te gaa yu baax yëpp fonkoon ko lool. Tuddee nañ ko ba tey duha u liqadaa'il hawaa'ij, maanaam ñaan goo xam ne mboolem xaaju bu doomu aadama am, boo jullee fajar boo ko ñaanee sun borom dana la fajal aaju bopp. Ba tey tuddee nañ ko tur woowu. Loolu yëpp day tegtale ne maanaam ngëneelu ñaan gi ak màggayam ñaan gi ak kawe gim kawe, te mboolem góor Yàlla yi daan ko ñaanee seen digganteeg seeni noon, bëgg sun borom musal leen ca ak seeni xaaju sun borom defal leen ko. Naka noonu ba tey rot na ci imaamu Nawawiyu, imaamul Muhyiddin, moom it boo demee da nga fekk ci ay mbindam ñaan gi mu doon ñaan goo xam ne kon ñaan gu tasaaroo la ci mboolem gaa yu baax yi ñi daan ci faje seen xaaju ci saayir ak ci baatin. Boo demee ba tey moom ñaan gi ci Majmuatul Ansab Asasalitu lil Qutbi Abil Hasan Asasaliyu, ba tey da nga ca fekk ñaan gi mu dugal ko ci biir majmuam boobu. Kon lu am solo la ak mboolem suyoox yi sëriñ si, boo demee ci seeni téere da ngay fekk ñaan gi ñu dugal ko ca. Kon ñaan la goo xam ne daal ñaan gu am solo la. Kon ñaan gi mi ngi tàmbalee hasbiya doy na ma arabu Yàlla muy buur minal marbo bi na ci way yare ña. Maanaam daal bu dee wàllu yar, wàllu defer, Yàlla doy na ma ci sëkk wëlis ñay yare ak ñay defere di ma defer wala ñi di ma yar. Marbo biin maanaam rabbu mi ngi maanaam ci rabbu la bay ko. Turu Yàlla wi di rabbu mooy arabbaaniyiina walakin kunu rabbaaniyiina. Kon kooku mooy marbo biina, mooy ñay yare, ña nga xam ne dañuy yare ñoom ñëpp nag ci turu rabbu wopp lañ bay ko. Ndax képp ku yar nit rek dëgg-dëgg yaa ko yar nag, waaye baatin ba Yàlla la de. Ki jàngal alquran nit ba mokkal, baatin ba Yàlla la de, waaye yaa ko jàngal yow ustaas bi ko jàngal, yow sëriñ daara bi ko jàngal. Moo tax nga dégg ñu ne la ku la jàngal wel xaraf kooku mooy sa kilifa. Nekkut sa kilifa ci wàllu Yàlla ko war a jaamu, waaye mooy sa kilifa dëgg-dëgg daal mooy ki la jàngal alquran, mooy ki la jàngal xam-xam. Sa kilifa dëgg mooy kooku, ndax moo dox sa digganteeg Yàlla, moo la génnee ci réerug ñàkk xam, indi la ci leeru xam. Kon hasbiya doy na ma arabu Yàlla muy buur minal marbo bi na ca way yare ña. Hasbiya doy na ma alxaaliqu Yàlla muy aji bind ji minal maxluuqiina ca ñañu bind ña. Mboolem ku Yàlla sàkk doyloo naa Yàlla wëlis ñu Yàlla sàkk. Yonent wax na ci hadis bu wér ne maanaam bul topp maanaam koo xam ne Yàlla da koo bind bay mooy Yàlla mi la bind. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon sëriñ bi nee na Yàlla muy aji bind ji doy na ma sëkk wëlis mbindee fi, maanaam mbindee fi mën nañu dox sama diggante ak Yàlla mukk. Heure bu ne foo ma fekk rek maa ngi ci Yàlla. Kon hasbiya doy na ma alxaaliqu Yàlla muy aji bind ji minal maxluuqiina ca ñañu bind ña. Hasbiya doy na ma ba tey araasiqu Yàlla muy aji wërsëgal ji minal marsuuxiina ca ñañu wërsëgal ña. Mbindeef yëpp lu ñuy bari bari wërsëg soxloo ma seeni wërsëg, Yàlla muy aji wërsëgal ji laa bëgg mu di ma jox. Comme Yàlla moo leen jox, moom it moom laa bëgg mu di ma jox. Kon gis nga defe naa ne tawhid foofu la yem. Hasbiya doy na ma sëkk almaaniho Yàlla mu di aji tere ji minal mamnuhiina ci way tere ñi. Maalam mboolem ñi nga xamee ne dañuy fegaate ay lor, wala moo xam ñi takk ay gàllaaj, wala ku dem ci ñoom ñi jox la loo xamee ne nga am kaaraange ba kenn du la mën a lor. Man damay doyloo Yàlla muy maaniho. Bu ma doyloo Yàlla muy maaniho, lépp lu nar wàcc sama kaw rek suñu borom moo ma koy fegal. Kon kooku moo gën a gaaw. Kon nag la olof di wax rek léeg-léeg, maanaam moom bul dem rek ca géej ga di ñaani jën, da ngay dem ñi jàngale na ngay nappee jën. Boo manee nag nga xam ne dootoo ñaanate kenn jën, yaay dem nappal sa bopp. Kon nag boo jubloo Yàlla rek, Yàlla moo lay difandral, ndax mboolem ku mën a fekk dara wala mën laa jox gàllaaj nga mën a aaru yépp ci am. Boo doyloo Yàlla, Yàlla jox la ko moo gën a gaaw keneen di la ko jox. Kon as bi doy na ma almaano Yàlla muy aji tere ji bépp lor bu nar a wàcc sama kaw minal mamnu'ina ci way tere ña. Mboolem ñee tere ay lor, boo dem ñu jox la gàllaaj nga takk wala ñu jox la nga naan mën a mucc, man Yàlla doy na ma ci sëkk. Xas bi doy na ma man ka nga xamee ne foo moom xas bi samak doy, xas biya xas bi xas bi samak doy, xas biya mooy doy na ma man mooy ki nga xam ne lam yesal mosul dañ ma ko, xas bi di ma doy. Xas bu naa doy nanu allahu Yàlla wa neex ma amul morom, alwakilu Yàlla mi nga xam ne moom dong la ñuy wakil ay mbir, duñu wakil kenn suñuy mbir jëmee ko ci keneen ku bokk rek Yàlla. Mu ni sun borom moom mi nga xamee ne doyloo gi ma ko doyloo doy na ma sëkk te mosul dañ di ma doy, Yàlla moom lay jël sama lépp jox ko ko doyloo ko, ndax képp ku jaaxle de boo wëkkandikoo ci moom rek, sukkandiku ci moom mu dimbale la xetti la, kon ci moom rek ci lay wakiilu.
Xas bi doy na ma man Yàlla mi nga xam ne huwa moom xas bi sama doy, xas bi doy na ma. Maanaam doyloo gi ma doyloo sunu borom doy na ma sëkk. Man Yàlla mooy ki xam ne lam yasal mosul dañ mu ko xas bii di ma doy. Xas bu naa doy nanu allahu Yàlla wa nix ma amul morom alwakilu Yàlla mu ñëw wakilu ji de. Yàlla yow Yàlla woo naa la. Yaa raxmaanu yow mi xéwlaa kon ñëpp ci àdduna. Yaa rahimu tey aji yërëm ku la soob ci àllaaxira. Yaa sal jalal yow mi borom màgg. Wal ikraami tey borom terale. Yaa karim yow Yàlla muy aji tedd ji. Indi ya man asaluka maa ngi lay ñaan. Aljanata aljana bila xamalin ci lu benn xeeti jëf joo xamee ne xamil tuxoo danaa ko jëf. Waa xonsu danaa muslu bi ka ci sa kàttan mina naari ci safara bila san bin ci lu bàkkaar boo xamee ne taraktuhoo dinaa ko bàyyi. Wa asaluka maa ngi lay ñaan bi sitrika sa sutura alla si nga xamee ne laa tusiluhu du ko dañal mukk ariyaahu ngelaw yi wala tuxriqoo du ko xotti mukk arimaahu xeej ya. An tastura nii li ma lay ñaan mooy nang ma nëbbu nang ma suturaal fii daareen àdduna ak àllaaxira wa an tax fasani Yàlla nang ma wëttu fii maa ci biir àdduna ak àllaaxira bi jaay sayidina ci darajaay sunu sang ba Muhammadin Muhammad sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci yonent bi wasallama ta nga dolli kóolu de. Mu ne yow sunu borom woo naa la yow mi nga xam ne yaay koy xewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku la soob ci àllaaxira yaay borom màgg ki tey borom terale ki yaay ku tedd ki maa ngi lay ñaan aljana joo xamee ne waaw du ma sukkandiku ci jëf ju may def de maanaam ci lu jëf joo xam ne danaa ko jëf maam daal aljana maa ngi koy ñaan te du ma ko teg ci jëf de ci ay jëf yu baax ak yi caaju ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ku sukkandiku ci say jëf doo dem aljana. Saabi na ko ba ci yow yaa Rasulullah mu ne ba ci man sax sama jëf rek manuma yóbbu aljana kanaa lu dul Yàlla njoof ma ci yërmande tawal ma aljana. Kon maa ngi lay ñaan aljana ci lu dul benn jëf joo xam ne danaa ko jëf maa ngi muslu ci sa kattan mucc ci safara ci lu dul bàkkaar boo xam ne danaa ko bàyyi ndax bàkkaar dafa bëri ba kenn mëntu bàyyi lépp te benn bàkkaar rek boo ko xeebee mën na laa yóbbu safara. Yàlla ci Yàlla musal benn bàkkaar lu muy tuuti tuuti mën naa jur junne bàkkaar. Kon maa ngi muslu ci sa kattan ci safara ci lu dul bàkkaar boo xam ne danaa ko bàyyi. Kon nag Yàlla Yàlla musal ñi ci safara. Yàlla bu ñu Yàlla toppee sunu bàkkaar yu ñuy def rek Yàlla ñu njof ci yërmandem tabal ñu aljana te bañ ñu toppee sunu bàkkaar yi. Waaye sunu bàkkaar yi moom bu ñu ko toppee rek danañu tàbbal safara. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan sa sutura si nga xamee ne ngelaw lu mën a rijji rijji ngelaw yu tari sax mënuñ koo dindi kooku muur rek ngelaw yu tari lu ñuy tar tar mënuñ koo dindi de. Waaye itam xeej yi lu ñuy mën a bojji bojji dëbbu dëbbu mënuñ koo xotti koo muur sa sutura du mën a bëtt dara du ko mën a bëtt de. Waaw ba di fa yegsi de. Yàlla kon nag ma muur sa sutura aduna ak àllaaxira nag ma wëttu ci aduna ak àllaaxira ci darja yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yow Yàlla muy aji kawe ji Yàlla na nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom de sallallahu alayhi wasallam. Mu indiwaat Fatiha kon firi woon nañ ko dañuy jaar ci baati rek firi ko daal di jàll. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xëyulaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi buur bay aji yaram ko soob ci àllaaxira. Alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindeef yi. Arrahmaani Yàlla muy xéwlaa kon ñëpp ci àdduna arrahimi tey aji yaram ko soob ci àllaaxira. Maliki yawmi diini mooy aji moom bisu pay ba di yawmal xiyaam. Iyaaka yow kott yow Yàlla moomu ndax bu du la ñuy jaamu wa iyaaka yow kott yow Yàlla moomu nasta'iinu ci yow la ñuy sàkkoo dimbandikoo sunu mbir yëpp. Dinaa kon nag Yàlla nga ñu gindi asiraata te ñi ci sa yoon wa al mustaqima yoon way aji jub kocc siraata lasina mooy yoonu gaa ña nga xamee ne an xam ta xéewe nga xalim ca ñoom te ñu jaar fa de te muy yonent yi ak ña leen topp. Xayril maxdoobi waxuma yoonu ña nga sànji te mooy yahuud ya alayhim seen kaw wala daalin ak way réer ña de te mooy nasaraan ya. Amin Yàlla na nga nangu ñaan de. Allahu Yàlla laa ilaaha amut benn buur ilaahu ndere moom alxayu mooy aji dundu ji alxayoomu tey aji taxaw ay mbiri jaamam ñëpp. Laa taaxusuhu du ko roof du ko jàpp mu ko si natun nga mentu wala nawmi du caagin ay nelaw loxo aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaati mboolem lu nekk ci asamaani juróom-ñaar maa fil ardi ak lu nekk ci juróom-ñaari suuf yëpp. Man sa lësi amut kenn koo xamee ne yes dana ramu ëllëg yawmal xiyaam xendoxoo fa kanam Yàlla ilaa bi isni lu dul Yàlla digal ko mu ramu rek na ko ramal diw yéen la mu Yàlla moom xam na maa bayna aydihim li nekk seen kanam lépp wa maa xalfahum ak li nekk seen gannaaw wala yuhiitoona te du ngeen peeg mukk mooy du ngeen xam mukk bi say in dara min xel mi ca xam-xamam ba ilaa bi ma saa lu dul la ko neex wasi'a ëpp na kursi yoxoo kursi yomba samaawaati asamaani juróom-ñaar wala di ak suufi juróom-ñaar wala ye oodoo te du ko diis mukk xif suuma seenu gottu de. A waxoo moom Yàlla alaa lii mooy aji kaw ji alaa si mu tey aji màgg ji de. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur suñu borom Yàlla muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku soob ci àllaaxira mboolem xeeti cant yee ñeent aji sax la ñeel Yàlla muy borom bindeef yi. Yàlla moom mooy kuy xéwalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku soob ci àllaaxira. Yàlla moom bisu pay ba de ëllëg yamal xiyaam. Yàlla moom kenn dong la ñuy jaamu.
Waaye sunu mbir yëpp ci moom lañ koy wakiilu, di sukkandiku ci moom, di dimbandikoo ci moom. Kon nag Yàlla Yàlla nga ñu gindi te ñu ci sa yoonu siraatal mustaqim, mooy yoon wa nga xamee ne gindi woon nga ci yonent yi fi jiitoon ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla nga ñu musal ñi jaar ci yoonu yahud yi, mooy ñi nga mere. Yàlla nga ñu musal ñi jaar ci yoonu nasaraan yi, ñi nga xam ne dañoo réer mër ba naan Iisaa Yàlla la. Yàlla nag ñu nangul sunu ñaan gi. Yow Yàlla amul benn buur ku dul yow. Yow yaay aji dund ji ba noppi te doo faatu. Yaay kiy toppatoo say mbiri jaam ñëpp, kenn ku nekk la muy dund, waaw kooku yaa ko koy jox. Yow Yàlla, yow yaay buur bi nga xamee ne doo gëmmintu sax, waxuma laa nelaw. Yàlla yow yaay ki nga xamee ne li nekk ci asamaan juróom-ñaar ak suuf yëpp yaa ko moom te xam nga ko. Amul kenn koo xamee ne yowmal xiyaam dana sañ a rammu fa yow lu dul nga jox ko ndigal mu rammu de, te ba noppi moom kii rammu day fekk ñi gërëm ko. Waaw, Yàlla moom xam na li weesu ak li ñëw lépp, te man leen di xam dara ca moom lu dul la ko neex ci xeeti xam-xam. Lum neex na mu xamal leen ko ci boppam, waaye man leen di xam léppam. Yàlla moom kursi yoom nga, waaw gàng naayam ga seesam ba ëpp na asamaan juróom-ñaar ak suuf, te ba noppi sax lu muy diis diis te moo ëpp asamaan juróom-ñaar ak suuf. Kooku du diis mukk ci wëttu ko de, mën na ko wëttu lépp, mi ngi ci kattanam. Yàlla moom mooy aji kaw ji tey aji màgg jële. Kon boo gisee ñi dawal ko ni jaar ci nii, ayatul kursi root na ci xasida gi ñetti yoon. Moo tax saa buñ ko jotee rek firi mu njëkk mi rek doy na. Waxtaane woon na njëriñ yi ak ngëneel yi ak aaya ji njëriñ ji ci nekk ci ku ko bind wala kuy wala pour léemu wala pour wërsëg yépp jàngale woon nañ ko. Faatiha moom it kasaalika waxoon nañ njëriñ yi. Kon buñ ci yegg si waatee, buñ ko jotee ci xasida gi rek dañ ciy jaar wax na maxnaa bi rek jàll ngir ñu koy topp incha allahu. Mu teg ci nag aaya ji di aw ko lasi mara ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala xorosiha. Aaya ji li muy jàngale yépp day wane ne dee xam na, dekki am na. Boo xalamee aaya ji dan la dolli imaan, gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy rey mooy dekkal. Lépp lu dee Yàlla mën na koo dekkal. Mu ngi noonu de, ak anam bu mën a doon, moo xam suuf su dee, moo xam nit ku dee, moo xam nen boo xamee ne cuujang ca biir ak lépp, Yàlla mën na caa génne cuuj de. Kon lépp lu dee daal Yàlla day jàngale ne mën na koo dekkal de. Mu misaal ci benn waay bu ñuy wax Xosayru. Xosayru ci bani Israayil la bokkoon. Yahuud yi maanaam dañoo demoon ba tuddee ko Yàlla. Léeg-léeg sax ñu ne ko doomu Yàlla. Jàng ci suuratu Tawba, wa qaalatil yahuudu Usayru ibnullahi wa qaalati nasara al masiha. Ñaar ñi bokkoon na ci ñi leen gënoon a jaaxal. Muy Iisaa Ibnu Maryama gér kawteef gi Yàlla feeñal ci moom mooy mu juddu am way juru jigéen tawul way juru góor. Xosayru mi moom it kawteef goog la Yàlla defoon ci moom de. Moom nag duutoon ab yonent, waaye li gën a wér mooy wëlu nit ku baax la. Am ñu ne sax nëbbi la waaye du mursal. Waaye lu ci mantuka am daal, dafa jékki-jékki bi mu amee 40 at, ah na day tukki. Fekk boobu mu ngi yoroon benn jaaru, mu jël jaaru ba no jox ko soxna si na ko nanga ko takk. Mu ngi amoon benn taw bu góor boo xamee ne xale la, gune la, doonagun mag, mu jël jaaru ba jox ko soxna si mu takk ko. Dal di waxante benn julakat, benn commerçant, no ko dama bëggoon nga abal ma mbaam, dama bëgg fu ma daa am fu ma bëgg a dem, du yàgg xam naa ma ñëw. Ñi waxante nag ci barab bu ñuy dajee. Fekk loolu ci guddi gu loon, ci fajar gi nag mu dem jël mbaam ma dal di ko war dem fu ñuy wax saam, ne saam laa bëgg a dem, ndax bam tàggoo ay waa këram yëpp dañ leen saam laa bëgg a dem. Ndeke dem na ca Xudsu, ca Baytil Maqadas, fa nga xamee ne Buxtu Nasar mi nga xamee ne bokk na ci ñi moso yilif aduna, ndax aduna bi mu doonee aduna ba léegi ñeent ko moso yilif, ñaar ñi jullit lañ, ñaar ñi yéeféer lañ. Yéeféer bu njëkk mooy Buxtu Nasar mi daanu woon Xudsu, daane jàkk ja, daane lépp rappal ko. Ña nga xam ne dañoo lànkoon mu ray leen, ña ca doon ay jigéen ak ña nangu, ña tàppet mu jàpp leen, jàpp leen jaam. Be keneen ka mooy Namroos mi nga xamee ne moo dugaloon yonente Yàlla Ibrahima sa safar sa. Ñaari jullit ñi mooy yonente Yàlla Suleymaan ak kenn ki di Sul Qarnayni mi ngay jàng ci suratul Kahfi. Ñeenti ñi ñoo moso yilif aduna bam jeex, koo waxal rek mostu yilif aduna. Ñeenti ñi moom yilifoon nañ aduna ba mel ni ñoo ko moom. Ñaar ñi jullit lañ, ñaar ñi yéeféer lañ. Kon Buxtu Nasar moo raafaloon dëkk boobu di Baytil Maqadas ba daane jàkk ji nga xam ne Omar ibnul Xataab moo ko tabaxaat gannaaw bam daanoo. Waaye Xuseyru mi nag da doon tukki, bam demee ba foofu gis ne Buxtu Nasar ni mu def dëkk bi, dëkk bi lépp ngi daanu, nit nekk fi lu dul ay kaa ngi bopp, ay yax nit képp ba fa nekk. Mu taxaw ci dëkk bi ba yàgg mu wax ci xelam ne Yàlla de lu muy mën a dekkal dëkk bi moom mën a koo dekkalaat mu jóg. Yàlla nag bëgg wane keemaanam. Xam nga ci xelam rek la waxoon ci làmmiñam, ndax dafa tiim dëkk bi rek gis lu mel ne raisin yi ñi ngi meññ, amul lu ko lekk.
Dégg nga, xeeti ñam yu neex yi yu ne mi ngi ci biir dëkk bi law te kenn mënu koo lekk, te kër yëpp daanu nañ. Kenn nekk fa lu dul ay yaxi nit, ay kaanga bopp rek. Moo wax ci xelam ne Yàlla de li muy mën a dekkal dekkal dëkk bi moo xam naa mënu koo dekkalaat. Ba mu koy wax rek fekk ba mi ngi ci xunt bu ndaw nii, am ngelaw lu ñu xupp ko rek mu faatu. Nekk fa di nelaw. Waaye lu jiitu bala moo faatu, bi mu ñëwee ci dëkk bi gis mu ràpp. Xam nga dëkk bi dafa bari raisin. Mu dagg ci raisin bi lu bari, nal ko, mu nekk ndox, mu def ko ci mbuus ak siggi bi. Dégg nga, boole leen ñoom ñaar def leen ci mbuus. Bi mu ko defee ci mbuus nag wékk ko ci garab ngir bëgg ci di ci xéewlu, bu maree naan, bu bëgg a lekk lekk ci siggi bi, bu bëgg a naan raisin gi nga xam ne moom la nal mu naan ca. Léegi nag mu jël mbuus ko wékk ko ci kaw garab rek. Bi mu xalaatee loolu rek ci xelam ne dëkk bii de Yàlla li muy mën a dekkal dekkal xam naa ne mënatu koo dekkal. Yàlla yebal ngelaw lu sedd guy mu ñëw wupp ko rek mu daal di faatu. Di nelaw di nelaw ci barab ba ci dëkk ba di fa nelaw ba am 100 at. Yàlla yee ko, dekkal ko, na ko ñaata at nga sax fii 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 mara fii nii nga nekkoon di nelaw ñaata at? Mu ne ko ah, démb ci ngoon daal laa fi ñëw ba tey jii laa doge yow. Maam benn bis wala benn bis buñ ne genn wàllu bis mooy mu ngi mel ni koo xamee ne ci ngoon gi nga fa ñëw, ci xëy gi nga yeewu. Bu ne benn bis mooy koo xam ne mel na ni fajar gi maanaam ci nga fi ñëwoon, fajar gi nga dellu yeewaat. Waaye xoolal am na fa 100 at. 100 at Yàlla bëgg koo jàngal leen. Fekk boobu mi ngi waroon mbaam, mbaam moom waroon nag bi ko Yàlla dekkilee moom Xuseyru ba noppi dane ko xoolal mbaam bi. Mu xool mbaam bi gis na yax kese la. Yàlla na ko waaw xoolal nag léegi ni mu lay wane ni may dekkilee lépp lu dee. Dégg nga, mu toog ba yàgg rek gis mbaam mi commencé yax yi dajaloo. Dégg nga, Yàlla woddu ko yàpp, mbaam mi nekkan mbaam nam nekkee woon mbaam Xuseyru war ko, te booba deexoon na ba funax. Ndax mbaam moo xamee ne tëdd na 100 at. Xam ngeen ne foofu bu fekkoon ne beneen barab la, kéemaanu Yàlla naru ci fiñ danga naan boo demee sax doo fekk yax. Waaye Yàlla na ko gis nga lii ay yaxi mbaam la. Mu xool xam ne dëgg-dëgg lii kéemaanu Yàlla la. Yàlla wan ko nag dajalewaat yax ya, woddu mbaam ma yàpp ba mbaam mi mel ne maloon commencé ŋaax. Dégg nga, mu ne ko gis nga bi nga fiy tëdd, tëdd nga fi 100 at. Yàlla na ko yow tëdd nga fi 100 at, faat naa la 100 at nga tëdd fii. Mu ne ko xoolal. Mu daal di xool moom Xuseyru gis ne mbuus gi soppeekuwut, muy raisin bi mu naloon muy ndox mu di ci naan ak sigg bi ba mu daan lekk dara soppeekuwut ci. Te 100 at kat mi ngi ko wékk ci garab gi kat foroxut sax, ñam wi sax foroxut. Joon benn fan mu forox. Moom nag ñam bi fi mu ko wékkoon 100 at ba ko Yàlla di dekkal yëpp, bi ko Yàlla ne xoolal ñam wi gis na ne foroxut soppeeku. Yàlla nag bëgg jàngal yonent bi ak xeetam ñëpp ne leen dee am na, dekki am na. Maanaam xissa bi boo ko xalamee yëpp mooy dee am na, dekki am na rek. Waaye itam nit ku ko xalam mooy nga war cee jàngee ne kon war ngaa góorgóorlu, war ngaa xam ne lépp Yàlla. Dekkal nit ki lu yomb Yàlla la. Ni nga xamee ne bind nit ki sax moo gën a jafe dekkal nit ki. Kon bind moo gën a jafe dekkal nit ki. Kon ku la bind bu ne la danaa la dekkal, wax dëgg Yàlla war nga ko. Dal mi da ñibbi seen dëkk. Moom Yàlla faat na ko 100 at. Ñëpp ay waa këram ak doom yëpp, waa dëkk bi yëpp defe nañ ne moom faatu na bu yàgg, maanaam daal dee na. Ñoom daal ku leen ana xëyru mu fekk doon na bu yàgg. Moom keemaan mu war mbaam mi ñibbi, fekk booba 40 at am. Ndax Yàlla dafa arrêté woon dund gi. Buñ la laajee ci lislaam, maanaam jëmm joo xamee ne ay doomam a ko mag mooy Xuseyru. Xuseyru doomam a ko mag. Ndax 40 at la am, Yàlla def loolu kéemaan ci moom, mu faat ko arrêté dund gi. Te doomam nag mujj na am ba muy demaat ci doomam, boo fekk na doomam am na 80 at ak lu teg. Dégg nga, 80 at ak lu teg. Kon doomam nag booba xale la bi ñuy faat Xuseyru, bi ko Yàlla di faat di feeñal kéemaan boobu ci moom, booba doomam xale bu ndaw la. Bi ko Yàlla di dekkal am na fa 100 at, ba mu doom ji màggat na, kon doom ji moo ko mag. Ba mu dee Xuseyru boobu moom xametul sax dëkk bi, ndax dëkk bi jagalaat nañ ko. Waaw, xam nga dëkk boo xam ne gëj nga fa 100 at kat, boo ñëwee da nga fekk mu sensé. Mu fekk dëkk bi jagalaat nañ ko, mu ne waaw yéen fan mooy kër Xuseyru? Ñu ne ko Xuseyru moo dee bu yàgg. Am na ñu ne dafa fekk mag moo xamee ne dafa paralysé, nopp yi neexuñ, bët yi itam dañoo gumba. Mu ne ko man may Xuseyru mi ngeen daan dégg mi nekkoon ci dëkk bi. Waaw, mu ne ko déedéet, loolu moom kenn mënu koo gëm. Ba yàgg mag mi na ko ah, ñun ko Xuseyru xamoon nañ ci moom mën a ñaan. Léegi man damaa gumba, léegi ñaanal ma sama bët yi tene, bu tene ma xam ne yaay Xuseyru. Nee nañ nag mu ne ko man may Xuseyru. Mag mi na ko ñaanal ma, mu ñaanal mag mi bët yi dellu si. Ci la xam ne kat kii mooy Xuseyru. Ba mu demee itam ca këram laajte bañ tegtal ko naa fii kat moo doon kër Xuseyru, ndax gëmaguñ ne Xuseyru la ba tey, waaye ñu ne ko fii mooy kër Xuseyru. Waaye nag Soxnaam sang fi, doomam yi ñoom ñëpp màggat nañ. Mbindaan moom fi bàyyiwoon itam ba tey màggat na. Màggat na katoo toot. Mu ñëw nuyu soxna si. Waaw. Nuyu doom ji, nuyu mbindaan bi. Na leen man maay Xuseyru. Gaa yi ne ko déedéet, loolu moom nekkut. Xuseyru moo dee bu yàgg-yàgg. Ba yàgg soxna si na ko waaw, Xuseyru de bi muy génn dafa fasante woon ak man, man maay soxnaam. Léegi dama lay laaj, su fekkee li ma lay laaj wóor na ma ne xam nga ko, ma xam ne yaay Xuseyru. Xuseyru man mii di soxnaam ba muy génn kër gi de am na jaar, am na lu ma joxoon. Waaw, am na lu ma joxoon la ko wax. Lan la? Mu ne ko jaaro. Mu ne ko jaaro. Mu doog a xam ne kat moom mooy Xuseyru. Te booba kat soxna si màggat na, mbindaan bi màggat na, doom ji màggat na, ñoom ñëpp màggat nañ. Xam nga loolu kéemaane Yàlla dëgg-dëgg moo ci feeñ. Soxna si na waaw, am na beneen xaafumaa Yàlla bu nekkoon ci gannaaw gi, Xuseyru mi ma xam. Biñ xoolee dindee mbubu si gis xaafumaa Yàlla bi, ñu xam ne kon kii mooy Xuseyru. Ndeke kon Yàlla moo ko faat, mu nekk ca baytil maqadas di nelaw 100 at, Yàlla dekkal ko, di ko wan kawteef. Kawteef yi diggante dee ak dekki, nga xam ne ci Yàlla rek moo koy def, amul keneen ku koy def. Léegi nag suñu borom bëgg a jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu xalamee ci saxaabi yi, xalamee ci xeetam yëpp, xalamee ci. Xam ne lépp lu ràpp rek Yàlla mën na ko dekkal. Néew bu dee Yàlla mën na ko dekkal, dëkk bu dee Yàlla mën na koo dekkal, lépp lu dee ba nga defee ne mantu dekki rek Yàlla mën na ko dekkal. Léegi nag suñu borom bëgg a jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xissa bu yéeme boo xamee ne ku ne war na ci waaroo. Li tax Yàlla indi ci xissa bii nag, da koo njëkkoon a nettali alam tara ila lazi haaja Ibrahima fi rabbi, mooy aaya ji nekk ci gannaawam. Léegi nag bii kon mën na ko tuddi rek ndolleen, maanaam da ko waxal bii keemaan bii nga xam ne lu yéeme la ci diggante Ibrahima ak Namroos. Ba noppi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni kuy bëgg a doyal, mu ñamalaat ko beneen bu gën a neex nag te gën a yéeme. Moo tax mu ne ko aw ko lësi yow yonent bi ak man mii di ko firi ak yéen ñëpp, na ngeen xelaat waa ji nga xamee ne maanaam kaaf gi masida la, ndollan rek la. Li fi nekkoon moo aw ilaa lësi, su ko defee jumla baa nga ne ci kanam wa hiya xaawiya. Aw ka lësi xalaatal waa ji nga xamee ne muy Xuseyru mara dafa romboon xalaa xariyatin ab dëkk, wa hiya dëkk ba saqitun sa xaawiyatun aji daanu la, mooy ràpp na, kenn yëpp daanu nañ, néeg ya daanu nañ, lépp daanu na, moom daal lu dul garabi raisin yaag ya ñuy lekk yooyu rek ñoo fa nekk meññ te amul ku ko lekk. Wa hiya dëkk ba xaawiyatun aji ràpp la ala xorosiya téegam ma, maanaam rot na ba daanu ci suuf. Xaala Xuseyru daal di taxaw ci dëkk bi, ca di dëkk ba, ca pàkkub dëkk ba. Anna istifham la, ismul istifham la. Ana yuhyi, mu wax ci xelam na naka laay dundalaatee xaasihi bii dëkk allahu Yàlla baax da mawte gannaaw ba dëkk bi daanoo ba faatu ba kenn nekkutu fi lu dul ay kaangi bopp ni rek. Moom ma ko wax ca boppam nag, fa amaatuhoo ray ko, fa amaatuhoo faat ko allahu Yàlla mi ata xaamin 100 at. Bi ko Yàlla faatee 100 at ci dëkk boobee ma ko waxee, su ma baxasoo gannaaw ko mu dekkalaat ko. Yàlla laaj question yi nag, xaala mu ne ko kam labista, ñaata nga fi sax yow Xuseyru? Xaala Xuseyru wax Yàlla na ko labistu sax naa fi yow man benn bis. Mu ngi mel ni fajar laa fi ñëw rek nelaw fi rek fajar ma yeewaat. Aw bax da yewin wala lenn bis, mu ngi mel ni ngoon laa fi ñëw rek xëy yeewu. Xaala sama borom na ko déedéet, li nga fi sax xamoo ko de. Bal li am kay labista sax nga fi mi at amin 100 at yoo xam ne maa la faat yaa ngi nelaw rek. Léegi nag li firndeel loolee fansur yow Xuseyru, man Yàlla may wax ak yow, xoolal ilaa taxaamika jëm ci sa ñam wi, wa saraabika ak sa naan gi, lam yetta sa nax soppeekuwut. Ta bi ko Yàlla di faat mu ngi yoroon mbuus goo xamee ne dafa daggoon ci rese bi nal ko ngir di ko naan, ak lu ñuy wax gëng ci sigg bi di ci lekk, mu def ko ci benn mbuus na wékk ko ci garab gi. Yàlla na ko nag li firndeel loole na 100 at nga fi am. Léegi nag fansur xoolal ilaa taxaamika jëm sa ñam wi nga wékk ci garab gi, wa saraabika ak sa naan gi, muy resin bi nga naloon bëgg koo naan, lam yetta sana foroxut soppeeku dara nekkul ci. Yàlla wanaat ko beneen ne ko waaw léegi ba ngay ñëw waroon nga mbaam, léegi nag wansur xoolal ilaa himaarika jëm ci sa mbaam mi. Fekk mu xool mbaam mi nag gis mbaam mi yax yaa ngi funax, mbaam mi dee na bu yàgg ba yax yi funax. Yàlla nag na ko wali na ci xalakat dañ laa bëgg a def yow sa jëmmi bopp ayatan ngay exemple, ayatan ngay kawtéef boo xamee ne ku jàng sa xisa ci alquran waaru, ku dégg xisa bi waaru, ku fekkee sa jamono waaru ba bis pinc, ayatan nga doon kawtéef li naasi ci nit ñi. Léegi nag wansur na nga xool ilal xisaami jëm ci yaxi mbaam mi, kayfa nunsiruha naka lañ koy dajalewaat yëkkati ko, su ma nakk suuxaa topp ñu xoddu mbaam mi lax man yàpp gannaaw ba mu dee ba yaxi funax. Léegi nag Xuseyru di xool kàttanug Yàlla gi, mbaam mi dee na, yax yi funax nañ, gisutoo fi der, gisutoo fi dara. Mu jékki-jékki rek gis mbaam mi yax yi di dajeewaat, Yàlla woddu ko yàpp ba mel nu meloon, mbaam mi commencé ŋaax. Te mbaam mi kat bi ko Xuseyru di xool boobu mi ngi dee tëdd, yax yaa ngi forox saaro. Fala maa tabayyana ba mu demee ba leer naññ ci Xuseyru ne xam ne Yàlla daal mooy ki mën a fekk lu dee mu dekkal ko. Fala maa tabayyana ba mu leeree naññ loxo ñeel Xuseyru, ah ne Yàlla rek kay deyal, Yàlla y dekkal. Xaala ci la wax ne ahlamu dëgg dëgg xam naa ne daal an na laa naka Yàlla qadirun aji am kàttan ala kulli shay'in ci lépp lépp. Xuseyru dem na daal fu ne daal xam na ne kàttanug Yàlla rek mooy lépp. Te nag ba mu nekkee ca dëkk ba dafa xalaatoon ne dëkk bi ni ko Yàlla di mën a dekkalaate gannaaw ba mu dee, nit nekkul fi, dara nekkul fi lu dul garab yi nga xam ne dañuy meññ te kenn amul ku koy lekk. Yàlla faat ko fa 100 at, dekkal ko fa, laaj ko di ko laaj keesoo na ko ñaata at nga fi am? Mu ne ko benn bis laa fi am wala benn genn wàll bis. Te kat 100 at la fi am kat. Yàlla na ko xoolal sa ñam wi ak sa naan gi soppeekuut, ba nga ñëw indoon nga fi ñam, indoon nga fi lekk, te ñam waa ngi nii sa pegg, naan ngaa ngi nii sa pegg, soppeekuut, foroxut. Te ñam boo ko dénkoon une heure de temps mu forox. Te ñam boo xam ne moom 100 at moom jant bi mu ngi koy lakk, weer weeg sedd beeg taw beeg, ñaata taw moo taw ci kawam te ñam wi soppeekut. Ñaata taw moo taw ci kawam? Xuseyru ñaata taw moo taw ci kawam te xamut ko. Suñu borom na ko xoolal sa mbaam mi nag, yax yi niñ ko yëkkatiwaat, dajalewaat ko, xoddu ko yàpp. Dañoo bëgg yow sa bopp, yow miñ ko def ngay exemple, maanaam ku jàng sa xisa waaroo ci, waaye sa mbaam mi itam ñëpp waaroo ci. Xuseyru nag ba mu xamee mbir mi ne moom kat lim fi tëdd kat 100 at la, te moom jàpp na ne benn bis la wala genn wàll bis la, ci la delloo mbir yëpp ne Yàlla daal dëgg dëgg mooy ki am kàttan. Moo tax ma ne ko aw ka la si mara, aw ka la si mara mooy aw xal ra ayta misla la si mara. Dafa wax yonentu na ko ndax gis nga lu mel ni waa ji nga xam ne dafa romboon ab dëkk, saqatat suqufiha, maanaam dëkk boo xamee ne tiig ma dafa daanu, maanaam dara taxul néeg yi yëpp daanu nañ. Wa tahammadat jidraanuha, miir yëpp mabbu nañ. Waxal la ko sukaanuha, ñi fa dëkkee woon yëpp alu ko nañ, ndax Buxtu Nasar faat na leen. Ña ca bañoon Buxtu Nasar ray na leen, ray seeni doom, ray seeni ñëpp. Même Xuseyru moom sax bi Buxtu Nasar di toj dëkk ba, Xuseyru booba xale bu ndaw la ca la bokkoon. Xale bu ndaw a ndaw la booba ca la bokkoon. Waaw. Fa asbahat muwahisatan muxfiratan, dëkk ba mujj nag wéet, kenn nekkatu fa. Qaala haasaaru jële mutaajiban. Xuseyru mi nag ba mu fi ñëwee nag moom yéemu ci dëkk bi ni Yàlla def dëkk bi kenn nekkatu fi. Ne kayfa yuhyi llaahu ahla haazihil qaryati, naka lay dundalee moom Yàlla bii dëkk ba'da mawtiha, gannaaw ba mu faatoo. Dëgg-dëgg lii moom xam naan Yàlla mënu ko. Fa amaatahu llaahu muddata mi'ata amin, Yàlla faat ko diiru 100 at, suma ahyaahu, topp mu dekkalaat ko. Wa sa'alahu fa qaala lahu kam makasta mayitan, Yàlla laaj ko benn question na ko ñaata nga fi sax ba nga faatoo. Xuseyru qaala mujiban makastu muddata yawmin, maanaam mu tontu ko sax naa fi benn bis aw ba'da yawmin wala genn wàll bis. Sun borom na ko déedéet, qaala lahu bal makasta mi'ata sanatin taamatan, sax nga fi 100 at yu manqué dara. Yàlla na ko fansur ila ma kaana maaka, xoolal bi ngay ñëw fii ci dëkk bi yaa ngi àndutoon ak ñam. Léegi nag minat taxaami wa saraabi fahaa huwa saa baqina ala haalatin, maanaam ñam wi melokaan wi soppeeku dara, bu dee lekk bi soppeeku, naan gi soppeeku. Maa anna usriha maa yusibu taqayuru te amu wa saraabu, li ni nga xamee ne nag ñam wi soppeeku, naan gi soppeeku, dara jotut ko. Léegi nag wansuru ila ximaarikal mayiti, sa mbaam mi kat mu ngi nii dafa dee, te bi ngay ñëw ci dëkk bi mbaam mi nga waroon, mbaam maa ngi dafa dee. Xuseyru xool mbaam mi gis ne dafa dee, Yàlla na ko mu ngi noonu nag. Wala nakkaan laka xalaamatan bayyinatan linnaasi, dañ laa bëgg a def ngay mandarga, ngay keemaan gu leer naññ ci nit ñi. Daalatan ala qudratillahi, ngay tegtale yow Xuseyru kattanug Yàlla, ala baxsim ci Yàlla dekkal gi mën a dekkal jaam ñi. Lii rek firnde la ci, ndax dalaa faat 100 at ba noppi dekkalaat la. Te yow bam la laajee dana ko benn fan laa fi sax wala genn wàll bis. Léegi nag fansur ila hisaami himaarika allati tafarraqat ba'da salika, xoolal sa mbaam mi, yax yëpp tasaaroo nañ, yax yëpp dammatoo nañ, tasaaroo nañ. Wa tabaxadat kayfa narfoha, léegi nag yax yi ñi ngi teqaloo, léegi nag xoolal niñ ko yëkkatee waatee. Wa naddu mu bax duwa ila badi, ñi dajale ko ba mu nekk na meloon. Su ma nakk suuxaa bax da salika laxmu, buñ woddee yax yi ba mel na meloon, ñi wodd ko yàpp, delloowaat ko mu nekkaat ci beneen melokaana ba nga xamee ne ba ngay ñëw moom nga indaaloon mbaam mi, gannaaw bañ ko faatee ba yax yi funax. Léegi wa nu'iidu fiiha al xayaatu, dañ koy dundalaat, dajalewaat yax yi, wodd ko yàpp, mbaam mi commencé nga xaat. Falammaa ra'a saalika tabayyana lahu xaqiqatal amri wa allima qudratullahi fa qaala muxtarifan bi saalika ahlamu anna la ala kulli shay'in qadirun. Bi nga xamee ne Xuseyru gis na mbir moom Yàlla wan ko ay keemaan yu keemaane, ci la xam ne dëgg-dëgg mbirum Yàlla ak kàttanug Yàlla, ci la xam ne daal Yàlla mooy kee xam ne tëliwul dara. Kon xisa bi li may jàngale yëpp mooy day wane ne Yàlla amul lum tëli. Yàlla amul lum tëli. Moo xam rey la léegi Moo xam dekk la léegi. Lépp Yàlla tëlwul ci.